Seen gamme vite fait, moutarde Chef Aïda, CMK, Collège d'excellence Mohamed Rassoullah de High, Optique Vision Plus Sénégal, Senwave, seen application yónnee ak jot xaalis bu jóge bitim réew ñëw fii ci Sénégal te doo ci fay dara. Ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan encore une fois di ànd ak yéen, Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Mohamed Ndiaye, équipe technique bi, Maysa Mbaye, Aliou Ba, maa ngi lay kontaane, waaye Passe Partout maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Auditeur ak internet, ñu ngi leen di jaajëfal. Bane, maa ngi caar.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye. Aliou Ba ziaruma ko ndax heure bu ñu tardé rek moom moo ñu tardé, heure bu ñu dagget moo ñu dagg.
Dafa mel ni moom bu fi toogee
moom su toogee moom day saboté.
C'est ça.
Day saboté.
Ak feet yi bëgg ñëw.
Day saboté.
Xar amagul.
Day saboté.
Day gën a saboté.
Day saboté.
Dëgg la.
Day saboté, mais on va voir ça.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax, yàlla na ñëpp, yàlla ñëpp am jàmm. Ku bëgg jàmm, yàlla nga yàlla may jàmm, su bëggul jàmm it, yàlla na la yàlla may jàmm. Def dara ci poos yi, comme ni ko Ndiaye waxee, nit ñi tabaski ci jàmm, corona gi jóg fi, su ko defee nit ñi mën a bëggee. Jaa ngeen jëf.
En tout cas, xaw ma yéen pël yi la, xaw ma yéen séeréer yi la, mais dama bind plainte yóbbu contre X. Ndax journaliste yi ñun bambara yi leen ko jiiñ. Xar yi jaar ci péage bi, loolu moom faaw mu leer, ñu xam ñan la.
Waaw, jiiñ nañ leen.
Foog mu leer, foog mu leer, parce que ay wax yu ñaaw dafa war a jug ci réew mi. Bind naa plainte contre X. Ñu xool kan la daal.
Xar yi ci péage bi.
Xar ci péage bi.
Ah, man bambara yi laa
Du ñoom, séeréer yi ak entre séeréer yi la ak pël yi.
Keroog dañ maa won benn vidéo. Suñu xarit bi Pawlish. Mu ne dootu waxati lu ko warul, diffamation la. Mais lii nga fi def yëpp diffamation la.
Yéeme na de.
Mais nettal nañ la bañ ko convoqué gendarmerie. Mosu la ko wax.
Mosuma ko dégg.
Bis boo gisee laaj ko nu convocation ba.
Dootul tooñ, dootul tooñ.
Dégguma ko fenn de.
Ndiaye, looy jooy?
Ma xalaat rek wax. Maa ngi lay nuyu bu baax, Aba.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Ah, loolu nag jar naa leeral. Gis naa photo yi. Ay xar yuy dox ci autoroute à péage. Xaw ma ña leen ca ña ko def luñ ci jublu ak luñ ci dugal. Léeg-léeg nag situation day waral yenn yi. Loo xam moom mënoo ci sori. Waaye image bi moom rafetul.
Jël xara ya ramasse yóbbu rek.
Image yi moom rafetul, xaw ma lu ko waral ak lu tax ñu def ko.
Nga soo ci felee benn xar am nga problème.
War nañoo organiser waat réew mi.
Beneen bi stop mooy ñoom bu ñuy yëkkatee péage bi, tarif bi ñaata la par xar? Oto xam naa, moto xam naa, camion xam naa.
Xar yooyu kenn du ko
Xar yi.
Mais xar ñaata lay fay?
C'est que yooyu xar la kenn du Yooyu, c'est que yooyu xar la kenn du jënd ndax dina seer bu dee dañ cee fayeeku péage beeg yooyu yëpp.
Xanaa forom bàyyi fa benn rek.
C'est en tout cas war nañu organiser waat réew mi daal. War nañu ko organiser waat, ku ne xam fa nga war a jaar, ku ne boo demee ñàkk nañoo xam sax ni fii ñoom war ñu fi jaar.
Oto leen fay fekk ramasse leen moom ak xar yëpp, wóorul sax foofu, danger la ci moom.
Ayca.
Maa ngi nuyu sama
siyaar nañ.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi nuyu.
Ñi ngi gërëm gars yi nga xamante ne ji bi ñu ne dañoo soxla ay yére pour de jàppale ko waajur yi war a jëndal seeni doom.
Xale yi, Seeni doom.
Te amuñu ko. Ak donc da taalibe yi nga xamante ne ji dañoo yittewoo ay yére, ñoo ngi réagir, waaye en tout cas nañ leen xamal da fii ba altine. Noonu lu ñu am ci ay yére rek.
Waaw. Ak ñi koy ñi fi indi ay ñi ko fi ñiy joxe te bëgguñu tudd, ñu tudd seen tur yi tamit.
Baax na. Voilà, waaw, loolu sax maa ngi jot benn yére boo xamante ne ji kii moom jigéen la ko ñawal.
Oto bu am
Ami Bamba Couture ah. Gueule Tapée.
Macha Allah.
Di ñaw yére pour jigéen ak pour xale, moo ñu jox bii nii.
Macha Allah.
Damay bañ 78 144 31 31. Daa ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ak ñeneen ah. Passe partout jàppale ma ci Des tailleurs, am na ñu nekk ba bitim réew yi di yëglu.
Association des tailleurs. Effectivement.
Loolu baax na.
Macha Allah.
Ndiaye.
Ban.
Maa ngi nuyu Nene Bodian, sama tante la, mi maa ngi ko gis léegi ci Facebook bi. Nene Bodian. Am na, waaw, nuyu sa tante soo la neexee.
Ah non, mais ban ñun kenn toogu fi pour ay nuyu.
Waaw, man sama tante laay nuyu man. Soo nuyu sa tante.
Waaw, mais Nuyu sa tante rek Mais bu nuyuloo kenn tante Ban fii du ay tuur ku teggi keneen ki teggi ay.
Man dama am ay tante yu baax. Na Nene Bodian. Waaw, man daal nuyu naa sama tante ba mu neex.
Ah non, mais ay tante yooyu ñu fi teg.
Soo mënul ngeen dàq ma.
Ba waaw, bëgg ngaa bàyyi nag, ndax xam nga ni nombal tànk yi ngay bëgg am bis, man de yéenewu ma la nga am nombal tànk yooyu. Ndax li nga wax ni boo ko amee moom ngay def, te xam naa ni waa Sénégal buñ ko xamee kenn du la ko yéene. Nombal tànk yi may bëgg am, bu ma ko amee bàyyi. Ah waaye yow tamit baan mi day
Non, bàyyi xalaas gi.
Bàyyi xalaas gi nga wax.
Waaw. Ndiaye.
Ban.
Gis naa ci école yi loo xam ne wax maa ngi la koy wax léegi. École tëj na, xale yi nekk ca école. Am na ci école du école yëpp, am na ci école yu bari yoo xam ne fii Dakar la ak dans les régions. École tëj, xale yi jël seeni blouse di ko xotti, di ko ñii di ko taal, ñii ki jël seeni cahier yi nga xam ne moom leen doon jàngee ci année bi di ko taal, di xotti, di ko def, maanaam di ko jëri ci école bi, di gën a tilimal école bi. Am na ci école boo xam ne sax jàngalkat yi dañoo mujj daw génn école ba, bàyyi leen ak ño bàyyi leen ak école ba. Image yaa ngi nii.
Lu tax?
Ndax école bi tëj.
Wala benn affaire de muy nit di relation di métier ak lu mu mën a doon. Ni nga ko def rek.
Waaw.
Noonu la lay def.
Waaw.
Baaru boo taalee
Am njàng.
Loo fullaal mu fullaal la, loo fullaalul du la fullaal.
Loo fullaal, effectivement.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, li nga doon li nga jàngee ren da nga koy jël yóbbu ko sa kër. Soo toogee quelqu'un nga ubbi waat.
Table banc yi, jël blouse yi, lakk ko, jël.
Jël banc, table banc yi dammate, tasaare. Jël blouse yi nga xam ni xaalis la.
Quand même, loolu- Loolu moom musu fi am moom.
Man xanaa gox façon gone yi bees yi ne ci dëkk bi man jaaxal nañ ma man.
Ban li xalaas bi wax la.
Na façon de xaw ma ndax nit ñi seetlu nañ loolu, am na ay gone yu bees, ay xale yu bees daal yu xew yoo xam ne vraiment li nekk ci dëkk bi. Billaahi wallaahi, ku ci waxul ah baax na, nen dem rek. Man ne yàgg naa leen alerté ne leen nen dem rek.
Mais problème fondamental bi mooy parents yi ñoo mageetul seeni doom lu bari.
Ah waaw, baax na rek.
Ba pare xoolatuñu xale yi ci kanam ak ci ginnaaw.
C'est malheureux.
Xanaa façon xeetu gone yi ma gis.
Tey ku ci gis sa doom tey Ku ci gis tey sa doom école tëj mu taal kaye yi, jël table banc yi di ko damm ak yooyu, teel koo génn ci école bi, xam ne lii du avenir am.
Nen dem rek.
Kooku buggul loolu, kooku lu bëgg nit loo bañ rek nga yàq.
Njaay.
Bugg ko.
Derklé Njaay.
Kuy taal primaire ba dem université du mat a wax.
Waaw, kon jeex na, ña ngay entraînement pour suñu yeggee fële. Lii yëpp ay échauffement wa.
La xew Derklé ngeen.
Derklé la wa xew démb, junj nañ ko. Mooy famille boobu, famille Diallo bi. Mbir mi yëpp xumb na xumb goo xam ni su ci kilifa yi jugul, Njaay, dina ëpp loxo. Am na ci ñoo xam sax Derklé ñoo xam ne dañuy marché tey pour affaire boobu noonu, maanaam la xewoon waagu ñaay moo fa nar a xewaat.
Yan kilifa ñoo ciy jóg?
Ah xawma, bon, am na affaire bi daal, xam naa ñi ngi yéeg ci kaw daal, ñi ngi dem, ñi ngi naan ñoo ngi wax ak kilifa ak ñoom seen, mais wax du dëgër, lu dëgër amugu fa. Parce que waa ji ci boppam ñëw na fi, Alassane Diallo mi nga xam ne mooy taawu paa bi. Ñëw na fi, ma woo naa ko mu ñëw fi pour ma jël version, lii la wax.
Ñu ñëpp ay doomu Amadou Diallo lañu. Man maa yoroon société paa bi depuis presque une quarantaine d'années. Ñoom ñoo ma njëkk a indil plainte. Sama papa bi mu gaañoo ba mu am 2 mois ci lañ ma indil plainte tribunal. Waa sama papa bi mu gaañoo, dafa bàyyi woon bor ci ñaari banque. Léegi nag islam, pour nga miraas, il faut nga fay bor yi. Man maa jëloon engagement di fay bor UBA. Beneen bor bi am na lu ñu ci dugaloon, beneen bi ñu am na ñu si jaay ba fay CBAO.
Mais du sa xaalisu bopp nga doon fayee?
Non, si xaalis location lañ ko doon fayee. Bi ñuy versé ba UBA jeex, notaire bi récupéré mainlevée bi. Notaire du man maay récupéré mainlevée. Mainlevée diggante banque la ak tribunal. Man xaw ma sax mainlevée nu mel.
Bor ba jeex.
Waaw, bor ba jeex na.
Da ngeen a jaay benn terrain pour fay ko.
Waaw, boobu dañu jaay terrain fay boobu ba mu jeex tàkk. Kër gi nekk ñoom ni bi ñu dëkk nii. Te ñoom dëkk nañ fa depuis boobu léegi, kenn si ñoom mosul fay luwaas. Te tribunal indil na leen kayit ne leen nañu fay luwaas. Ñoom ci seen wax nee nañu chaque mois maa ngi jot 2 millions. Dañu boole ñaari kër, ñoom kër gi ñu dëkk ak beneen kër gi ñoom lañ moom lañu boole, ñu ne man maa koy récupérer. Te pourtant ñoom fi ñu dëkk, kenn si ñoom mosul joxe 1000 francs.
Mais beneen ku koy récupérer, beneen kër gi?
Boobu man maa koy récupérer. Waaw.
Soo récupérer xaalis yooyu, foo koy dugal?
Ci laa doon dugal UBA.
Waaw.
UBA laa ko doon dugal, ci laa doon fay frais. Am na ñu ñoo xam ne aussi sama papa daf leen yoraloon xaalis ñu bëri sax. Am na ñu bëri, liste baa ngi nii, ñoo xam ne sama papa daf leen yoraloon xaalis. Waaw, ñooñu aussi ñëpp maa ngi leen di rembourser. Instant bi nii ñaar nit kese lañ desal. Waaw, kenn ki 250 000, kenn ki 300 et quelques mille.
Ok, d'accord. Mais ñoom dañoo toogoon waxtaan ak yow, def procuration bu jour boobu, nee nañ sax jooy nga fa jooy yu metti ndax confiance bi ñu la jox.
Jooy?
Ndax ñoom dañu laa jiital yow parce que yaay seen mag.
Non.
Waaw.
Waaw, non, lool amul. Ñoom mosuñu ma nangu jiital. Man maa jël volontaire. Dem nañ gendarmerie à deux fois. Gendarmerie fois dem nañ fa deux fois. Dem nañ police jëppal. Man maa jël volontaire ne comme man maay taaw, il faut ñu fay boru paa bi, parce que ñoom dañu bëggoon ñu leen di defal seen i dépense, di leen fay seen étude. Man leen loolu mënul nekk parce que liggéey bi attanu ko.
Ci lañ ma jël, ñu tëj sama entreprise, ñu tëj entreprise bi, jëlee ma fa. Su ma jëlul woon volontaire takk sama tànk, xar sama tànk tubéy, kon heure bi banque jaay na kër bi yàgg yàgg yàgg. Bi ma demee ba ne bor bi jeex na, ñu indil ma kayit ne na ma bor bi des na 10 millions et quelques. Xam nga yow affaire agio banque war nga ko xam, agio yeeg yooyu. Waaw, ñu may ma 2 semaines, ñu ne su ma fay loolu dañuy jaay kër gi. Ni ma def nag ba fay loolu, ñoom xamuñu ko.
Noo def ba fay ko?
Non, si location ak yeneen ak yeneen.
Waaw, léegi lan moo xew ba ñoom ñu xëy suba rek ñu ni leen dañ leen di génne le 20 ou bien le 20 dañuy jaay kër gi, vente aux gens?
Ñoom dañu jàpp ni man sama bopp man maay jaay kër gi, te demeewul noonu. Man mun ma jaay kër. Kër notaire moo koy jaay. Ñoom dañu defoon benn procuration ci maître Binta Thiam. Procuration baa ngi ni, indaale naa ko. Léegi bi ñu defee procuration, ñu ne ñoom ñooy famille bi. Man ñi ma bokkal ndey ak baay boolewul leen ci.
Am na ñu ci, waaye am na ñu ci bokk.
Ñaar.
Am na ñoo bokkal ndey ak baay ñu ànd ak ñoom.
Ñaar lañu, kenn kaa ngi Italie, kenn kaa ngi fii. Mais ñi sama sœur yi ak sama yeneen ñaari frères yi nag Italie, boolewul leen ci. Man kenn boolewu ma ci. Ñu def procuration bi, ñu jox locataire yi, ñu ne ñoom ñooy famille bi, bu kenn joxati Alassane Diallo xaalis. Ma jël avocat, ma jël maître Amadou Camara, ñoom ñu jël maître Bamba Cissé. Ñu dem tribunal, ma déposé, ma woo sama famille, man leen léegi nañu déposé vente pour jaay immeuble yi, comme ça ñu noppale ko.
Pour vente jaay lan?
Pour jaay kër yi, ñu séddoo ku nekk.
Ñoom kër gi ñu dëkk ñoom?
Non, ñaar yëpp. Comme problème dafa am, soit ñu jaay bee wala ñu jaay bale wala ñu jaay ñaar yëpp. Ma dem ci sama avocat wax ko pour na ma dugalal procédure de vente. Avocat dugal procédure de vente ne ñu ñëw non pour jaay kër gi, pour ñu jaay kër gi.
Yow yaa ko proposé?
Waaw, man maa ko proposé pour ñu jaay kër gi. Man ak ñi ma bo mag ñi ma àndal.
Ak ñi nga bokkal, ñi nga àndal ñaata lañu?
Ñun six lañu.
Six lañu.
Waaw, ñetti góor ak ñetti jigéen.
Voilà, sa papa ñaata doom la am?
Sam papa, macha Allah, 27.
27.
Waaw, ñeenti famille la.
Ah, kon yow ñi nga àndal yéen, kon yow sa yow sa camp ay yéenay minorité bi, yéen amu leen, ñee ñoo leen ëpp.
Waaw, bu fekkee dañu def coalition.
La woy de.
Waaw, gis nga.
Daa mujjee way lépp.
Gis nga. Lii yu sa waay moo ne ci biir kër yi. Di nga dégg ma naan la kër yi dafa xumb. Bokk ndey ak baay léegi xaw ma ndax amati na njariñ. Bokk baay ak léegi xaw ma ndax amati na njariñ. Paa bi 27 doom la am. Six personnes ñoo ànd ak taaw bi. Ñette des ñoo ànd. Même taaw bi am na ay ñum bokkal ndey ak baay ñoo xam ne ànduñoo ak moom ci li muy def. Ndax moo tooñ wala tooñul. Te rax ci dolli, gis nga dëkk bi ku demati tribunal ak yooyu, avocat yi nag, man maa ngi leen di ñu ñi nga xam ne avocat yi ñi ngi def seen liggéey normalement, mais am na ci avocat yoo xam ni dañuy maanaam Njaay am avocat, ma am avocat, avocat Njaay ak sama avocat def coalition di ñu ruube ñun ñaar. Xam nga ndax comme ba yooyu dafiy am. Avocat Njaay ak sama avocat ñooy gise fee di naanandooy café, waaye ñaar ñee toog réunion xool nu ñuy reyee kenn.
Ban sànq bi ñuy soog a ubbi, da ngaa mel ni da ngaa am sa benn membre famille boo gis ci live bi daal koy nuyu.
Nee na Bodian.
Man gisuma membre famille de, mais sama taw papa.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu. Bi sama papa di dund la nekk suñu papa.
Xoolal ma loolu ni mu foo.
Dafa teel a nekk suñu papa moom.
Mais looloo yombul nag. Taaw suñ la séddaleloo. Néew ma nag kii moo waxuma kaa bi, mais taaw daal suñ la séddaleloo, séddaleel ñëpp te ñàkk. Loolu la as gor di def.
Man bu doon may moom sax damay mujjee jël lépp baleen ko, wala ma àtte leen, séddale leen ko, gérer leen te xam ni maay seen Du ma xëccoog ñoom.
te moom am na kër. Déglu lu mu wax.
Ayca.
Mais bu fekkee dafa coalition, ñu ñoo ëpp ay góor.
Waaw, démb ñi fi ñëw ëpp nañu six.
Ñi fi ñëw. Waaw, ñoo ñëpp ñoom baay la ñu bokk. Waaw.
Ñoom ñi fi ñëw ñoom ñëpp ñoo bokk baay.
Waaw.
Yow six personnes nga ci àndal sur 27.
Mais côté diine. Diine amul majorité. Tey benn man kese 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 su fekkente ne déggoowuñu. Man kese su ma nee dañuy jaay, dañuy jaay.
Waaw, d'accord, mais yow.
L'islam moom.
Mais yow, waaw, mais ba léegi waxoo waxu l'islam, waxu tribunal nga wax.
Waaw.
Da nga ni da nga dem tribunal pour ñu jaay.
Pour ñu jaay, waaw.
Demoo jumaa ji wax ni pour ñu jaay. Suñ demoon jumaa ji pour ñu jaay, su boobaa dinañ wax góor ak jigéen ak ñoom seen. Mais ginnaaw da nga dem tribunal pour ñu jaay.
Waaw.
Est-ce que tey jii yoon may na la pour nga ànd ak sa six personnes yooyu jaay, parce que ñi àndul ak yow ñoo ëpp ñi nga àndal?
Waaw, bu fekkoon loolu kay kon tribunal du àtte.
Est-ce que loolu tamit yoon la? Parce que alal joo xam ni ay nit a ko bokk. Lu mat 25 personnes wala 27 personnes a ko bokk. Six personnes def coalition dem tribunal ni dañuy ñàkk, dañuy jaay loo xam ni 27 personnes ñoo ko bokk. Ak
Jaar na yoon di si sama gis-gis moom. Si sama gis-gis jaar na yoon. Waaw, si sama gis-gis, parce que tribunal bi àtte ñoom ñoo xam nu ñu àtte.
Ba ñuy àtte, est-ce que ñoom woo nañ leen?
Ñun wa ku si nekk sa ku nekk am nga avocat, parce que tey bu ñu waxee ne yëguñu jaay bi, dañuy wax lu leen neex, parce que suñu yëguloon jaay bi duñu jël maître Bamba Cissé. Bi ñu gagné maître Bamba Cissé, ñu dellu jëlaat maître Ndoumbé Wane.
Yaa ngi mesurer yow en tant que taaw.
Waaw.
Toroxal mën bon, est-ce que mën naa ko tuddee toroxal bi nga xam ne say sœur ak say frère nan nañ ko dund ci biir Derklé ak ci biir Sénégal?
Xam nga
Ñu ni seen mag bu góor moo leen ko teg.
Xam nga toroxal bi ngay wax ni, au contraire, ñoom ñoo ma toroxal, parce que ñoom ñoo ma génne ci bureau bi, génne samay sœur, sama ñaari sœur yi ma bokkal ndey ak baay. Foofu la ñoo seen appartement, ñu génne leen, occupé appartement bi.
Mais am na Ndiaye, waa dëkk, waa quartier bu ñu bari ànd nañu ak famille bi. Ñi dañuy marche comme moom. Nee naa ko tamit, est-ce que sa conscience may na la sa sœur yi ak sa frère yi nekk ci biir kër, amuñu fu ñu dëkk, yow nga am kër, sa conscience may na la ngay ànd ak, nga ne justice a ko wax, ngay ànd ak ñoom ñuy leen di génne, ñuy tasaaroo ak seenu njaboot noonu an te sa bàyyi bàyyi la fi ngay taw? Est-ce que sa conscience may na la loolu?
En tout cas daal, ñee ànd ñoom ay sœurs yi nañ bañ a acharné wu ci kawam. Moom it tamit na wane grandeur. Te ñu toog ci waxtaan ci benn tour table. Xam ni la ñuy xëccoo noonu, du ñoom ñoo ko fa teg. Te ki dem moom ko dem bàyyi ko fa, ñoom tamit nañu xam ne bis day ñëw ñu dem, ñoom ñëpp daal ko fi bàyyi. Nañu waxtaan daal. Àdduna amul solo.
Te ba mu koy liggéey bëggeewu ko woon.
Àdduna amul solo daal.
Beneen bi sopp mooy coow lu mu rëy rëy, waxtaan a koy lijjanti.
Alalu bàyyi du alal. Nit ñi leen jéem wuti seen alali bopp.
Allo présidence.
Allo, président de la République, président.